Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi fii ci autoroute à péage bi, tolloog caaro yi fi ngay fayee 1000 francs ngir war a jëm péage u Tëngéej bi, fi ngay fayee 400. Li tax ma def vidéo bi nag mooy dañu ñëw ba tolloog fi ñuy fayee, embouteillage bi tàmbali. Pour nun embouteillage bi fi baaxoo am la rek, ndax da ngay ñëw léeg-léeg fekk moom embouteillage ngir ñiy fay yéexaay bi. Waaye bi ñu xaaree ba jàll foofu noonu le, fii nu fayee péage bi ak fii nu taxaw matagul 200 mètres, wala bu ko matee ci lay toll. Léegi ñu def fi 45 minutes, dañoo mujj fay oto bi noog oto yu bari yu taxaw nii. Ma wan leen ci yenn ngeen gis ko. Gis ngeen nii péage baa ngi nii ci sama ginnaaw, fi ñu fayee ngi nii soriwul. Oto yaa ngi nii taxaw, ñenn ñi dañoo mujj sax fay seen oto wàcc. Te lii moo continuer nii ba ci kanam nii, oto yëpp dañoo taxaw. Lu mel ni bu amee ñaareel dafay am soog bu am ci kanam. Xaw ma nu mu bindoo, waaye yu mel noonu léeg-léeg moom mooy gaar am soog, ba tax na dañuy mujj oto yi dootuñu demati. Mais li tax ma def vidéo bi, waa autoroute à péage bi, lu mel ni bu amee, mais bu leen fayloo nit ñi 1000 francs, am na beneen sortie boo xam ne 500 ngay fay, soriwul bii dara, mooy sortie Caaroy bi. Pourquoi ngeen baare foofu noonu, bañ a bàyyi oto yi ñuy ñëw di taxaw fii di fay? Oto yi ngeen dévier leen ñu fay 500, jël national bi dem seen yoon. Mais yéen a ko gën a tey, yéen waa péage bi, ngeen bàyyi nit ñi ñu dugg fii fay 1000 francs taxaw bloqué wu, ñeneen nekk ci seen ginnaaw fayagunu, ngeen continuer nar a bàyyi oto bi nii. Te defe naa ku leen gën a informé wu amul. Yéen a gën a xam ne ci kanam am na lu fa xew ba benn oto dematul. Lu mel noonu bu amee, balaa ñoo régler situation boobu noonu la, mais fexe leen ba ñu duggagul ci péage 1000 francs bi bañ faa dugg. Lii di wane rek li sénégalais yu bari ñàkk di yàgg a jooy. Ñu bari li tax ñuy jaar ci seen péage bi ñàkk pexe képp la. National bee bu jagoon, ku mel ne man ak samay morom fa la ñuy jaar, mais national bi xat na, bari nay pax, bu dee guddi la làmp ya tàkkunu, comme ni nga xamee ne seen péage bi tamit digg bu bari làmp yi tàkkul, mais moo tane ba tax na ku yàkkamti fii ngay jël. Waaw, lan moo tax ñuy fay péage? Ngir bëgg lu gaaw. Léegi nit ki mën na jógee koo Dakar jël péage bi ngir bëgg lu gaaw, mais yéen ñi informé wu, bu ñëwee ba benn situation am, kooku bu leen ko fayloo 1000 francs muy bloqué wu fii, mais na fay 500 wàcc jël national bi. La national bi di xat-xat bari pax, moo tane ngeen téye nit ñi fii waxtu. Yàllaa xam mën nañ fay def 2 waxtu te duñu dem. Te lii du benn yoon, mais yoon yu baree baree bari la. Da ngay romb léeg-léeg, yow yaay ñëw fekk yoon bi bloqué wu, nga seen oto yi tegaloo tegaloo ba yegg si ci péage bi weesu ko, te du tax mukk ñu baare péage bi ci ginnaaw ngir nit ñi bañ a fay 500. Yéen li ngeen di fay nit ñi seer na. Péage bi moom li ma wax rek, ñàkk pexe. Fayal fii 500 nga dawtu, wala 1000 francs nga daw tuuti ñu ne la fayaatal, boo yeggee Tëngéej 400, nga daw yegg Toglu ñu ne la fayal 600, nga jeexal autoroute bu tubaab yi dugg ci bu sinwaay yi, jël Ila Touba bi moom itamit ñu tegaat seeni tarif. Te ba léegi satisfaire leen seeni client ñu am li nu bëgg. Te lii rek wane na ko ñàkk respect yi ngeen ñàkk respecté seeni client. Tey ñaata nit ñoo am ay soxla yu jàmp yoo xam ne nii tey ñi ngi ko bëgg a doxi. Sama oto dafa am tuuti panne, taxi laa luye nii. Borom taxi bi tey mi ngi fay otoom nii, tey waroon a dem doxi ay kursam, waroon a dem defi yeneen yitte. Mais suñ ko informé woon, li tax ma wax information mooy lu gàtt la luñ ñu mënoon a informé avant ñuy dugg fii, ñun ñu wàcc jël national bi, te defuñu ko. Léegi nga lor borom taxi yi, lor ñi yàkkamti. Am na ñoo xam ne tey am na hôpital bu nekk fii ci kanam di hôpitalu Diamniadio bi, xëy na fa lañ jëm. Ñeneen am soxla yu jàmp yu ñu war a doxi, mën naa am dëj la, mën naa am ku feebar ku ñu leen woo la. Ngeen téye leen fii nii, amul dara luñ mën a def lu dul fay seen oto taxaw.
Te ki dugg ba noppi xëy na pexe amul, mënu la jàddaat, mënu la dem def dara, day taxaw xaar. Mais ñu duggagul, ngeen fexe ba duñu dugg. Kon waa Eiffage yi, respecté leen seen client yi. Seen carte rapido yi rek wane na ñàkk respect gi ngeen ñàkk respecté seeni client. Te man ci client yooyu laa bokk. Da nga yor rapido ñëw ci benn machine di jàll, machine bi panne na, tàkkul. Seen machine yu bari doxatul. Chinois yi sax ñoo leen gën a avancé foofu noonu la ci seen autoroute bi. Moo leen gën a avancé techniquement. Boo ñëwee rek jub machine u seen carte yi rek, la lay jàllale jug na, la lay may nga jàll jug na nga dem, muy barrage boobu. Mais da nga ñëw yor carte Eiffage, ñëw ba tiim seen machine yi, da ngay taxaw yëngal génnee. Léegi dañuy mujj benn technicien mooy ñëw jël carte bi dugal ci machine code mu soog di yëkkati ko. Te milliards yi ngeen di gagné, mënu leen a fexe sax ba seen machine yi normal. Seen machine yi bari panne na, da ngay ñëw jënd 5000 francs di daw, fàtte nga ne sa 5000 yi jeex na. Nga ñëw fay 1000 francs jàll, fekk sa carte jeex na te waxuñ la sa carte jeex na. Nga dem ci beneen péage bëgg a fay, ñu ne la jeex na. Léegi dañuy ñëw fay loola 3000 francs pour nga jàll. Bu njëkk 5000 francs nga doon fay. Mais yii nii ñu bari ñu ngi koy dund. Ñi nga xam ne ñu mel ne ñun lañ Yàlla nattooñu ñuy wax ngeen mën cee dégg. Am na ñu mel ne man ñoo xam ne buñ mënoon a wax ngeen dégg ko, danañ wax comme ni ma waxee ngeen koy dégg. Loolu waral ñu ne nañu def vidéo. Li benn la ci rek, mais yu baree bari la. La ngeen ñu diggoon ci autoroute bi war ko ek leeral, benn diggante rek ngeen defagum. Lu bari ci autoroute bi lëndëm këriis lay def. Soo fa paanee maara day taali, bu la Yàlla dimbalewul, mën nañoo dal ci sa kaw, agressé la, gaañ la, jël sa alal. Te du ngeen ci ndàmp kenn, du ngeen ci fay kenn. Li ngeen di gagné nag, wax dëgg fa Yàlla, doy na. War ngeen fexe ba seeni client ngeen satisfaire leen, ñuy jaar ci autoroute bu leer. Ngeen defar seen appareil yu paan yii, ngeen defar ko, ñiy jël rapido bi ba ku ñëw nga xam lan moo des ci sa carte. Waru leen, amu leen droit benn yoon, benn fan seen appareil yi fan paan ko, client romb xamul des ci kartam, jàll ci beneen APS war a fay, ñu ne ko sa carte jeex na. Mu ñëw ne waa man xaw ma woon sama carte lu ci toll, fu mu toll, ndax man bi may romb bële seen appareil bi dafa faan paan. Ñu ne ko déedéet, da ngay fay 3000, da ngay fay 3000. Nan ngay def? Fay ko ngir ñàkk pexe. Boo ko fayul, ñu dem, am nañ seen gendarmerie yu nekk ci autoroute bi, jël sa permis pare teg la ay daan. Ngeen def ko ci kaw doole ak noteel. Respecté leen seeni client. Dañuy wax client buur lañu, mais ñun client yi ay jaam la ñuy bëgg a doon. Te loolu nag, en tant que client bu fiy jaar lu baree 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 bari, ndax fi ma dëkkee moo tax boo waree xëy bëgg a dem bañ a tardé fa ngay liggéeyee ci télé bi, amoo pexe mu dul jël péage bi, munoo jàll national bi, péage bi nga mën a jël. Client yi fiy jaar ku mel ne man yii nii wane na ne satisfaire lu amuñ satisfaction ci li ngeen ñuy jox, respecté wu leen nu ñun en tant que ay client. Te loolu nag dafa war a dakk, dafa war a dakk. Ñun li war suñ digganteeg yéen matal nañ ko sëkk, dara manqué wu ci. Li war suñ digganteeg yéen mooy suñ duggee seen péage yi, mu seer mu ñàkk a seer, dañuy fay. Fa ngeen ñu fayloo 500 ñu fay, 1000 francs ñu fay, fa ngeen ñu fayloo 600 ñu fay, fa ngeen ñu fayloo 400 ñu fay. Nga jàll ci yeneen APS yi. Seen bos seer na, bu Sinwaa yi seer na, mais boo demee ci bu Sinwaa yi sax moo tane seen bos bii. Yéen waa Eiffage yi, dimbali leen ñu waay, woy walloo yéen a ngi gàddu àq nag, te àq baaxul. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.